Bi nga demee danga ko yóbbaale. Maak yow dafa am benn livre bu ñu tàmbali bind. Et pour man ak sa retour bi, on a une chance yeggali livre boobu. Mënuma la expliquer à quel point je suis heureux de te revoir et de t'avoir encore une fois à la maison. Dama am benn goût d'inachevé. Et su ma sañoon ñu yeggali liñ commencé maak yow.
Kañ ngay arrêté? Leen de bëgg naa nga xam ko. Nga sama diggante ak yow mënatul nekk. Li ñaaw nag ñaaw na ba pare. Nga li ci des na rafet. Maanaam pour gàttal ko, man ak yow jeex na.
Lan la yow?
Mag ji, est-ce que doo arrière?
Looy wax ni?
Xaw man sax mag nga te woon bëgguma lu la métti, waaye bu ñu waxantee dëgg rek, entre maag yow, boobu daa dépassé de, boo ko sax nëbb, waaye da ngay muñ rek. Bandi ga xamul loolu sax. Duudu, est-ce que xam nga li Alima soxla?
Un homme responsable. Barizo, c'est tout ce que j'attends de toi.
Écoute, tu sais, je vais te dire un truc, hein. Aujourd'hui, si je suis un homme avec un grand H, je pense que c'est grâce à toi. J'avoue que bu may nekk Somone, c'était pas trop compliqué avec les filles, hein. Xam nga rek, le gars populaire quoi. Xale yu jigéen ñi, ku la neex ngay am, xam nga, lépp yomboon, j'étais libre, aw moon sens interdit. Donc du coup, lu ma neex laa doon def, dama doon génn di dugg, xam nga, gérer sama bopp. J'étais pas dans le droit chemin, si je peux dire, tu vois. Et c'est ça qui faisait que xaw ma woon valeur u jigéen, tu vois. Parce que pour man, amu moon sens interdit. Et quand toi tu es arrivé dans ma vie, tu as un peu bouleversé ma vie au fait, mais du bon côté, tu vois. Parce que ça m'a permis de reconsidérer la valeur de la femme, xam lan mooy jigéen en tant que tel, tu vois. Et ça, je suis très très fier de toi. Li may ñaan Yàlla kay mooy ko mu bàyyi ma ba ñuy mën a toog di uuf suñuy sëtaati sët.
Ayo, amiin. Ah, tu es trop un amour. Voilà.
Hein?
Je t'aime.
Oh, c'est joli, c'est beau ça. Eh, war nga ko rusa sax ree. Ñii yaa leen tudd, kenn ku ci yàgg yàggu ngénte nga def sa bopp xale rek. Dafa na gone ngay doo mag. Maa joor tiire leçon ci ñii. Kañ ngay takk? Eh, yow doo gone de. Maajoor, doo gone, doo xale. Yow sama seex nga. Magewu ma la dara. Zéro jour. Sa yaay waxulu ko. Tabaski bu ñëw romb, tam xarit romb, Maajoor ngay watu rek, di watu rek, watu ngaa watu boo kenn xamul looy nuru. Maajoor, góor dëgg day fondé famille. Rancunier bi ngay rancunier yëpp ñàkk jabar la. Xool, xool sa ñamu bët, xoolal mami sa ñamu bët ma ngay bëggee, mais c'est beau ça. J'aime ça.
D'accord naa.
Augmenté.
Li nga wax yëpp d'accord naa ko.
C'est ça.
Waaye yow nag, an sa famille?
Ah, mais seen seen.
Waaw.
Ñi maa leen jur.
Waaye de ngóor newu fi. Te ngóor sa famille la. Te war ngaa xam ne demu ngóor bi yow mi yaa ko waral. Te jogo yow nga ne yow responsable nga, kilifa nga. Ngóor ba mu demee ba tey jëloo benn yoon sa téléphone woo ko, xam ndax yegg na wala yeggul. Xoolto sa bopp, jéem ko woo.
Ngóor moom, mu ne ko mi ngi bëgg a naqaree jot di. Nocturne. Réfane boîte vocale nocturne la lay wax. Génne ma numéro Ndiaye Sombel.
Yoroo numéro bi yow?
Mi yor naa ko, mi ngi ci sama Google bi, génne ko.
Kon ma dimbali la tey.
Ngóor.
Am.
Ndiaye Sombel, naaf yo koy. Mexe meen. Naka tam xarit ji, baal ñu àq.
Baan nañ leen. Ngóor dama koy woo waaye dina nga wuy, xam naa ne day nelaw. Tàppal ma ko nekk sa bàyyi la soxla.
Déet, Ngor garafulee de, Ngor ñëwagul.
Ah kay, ñëw na, ñëw na. Daa yegg siwul ci penc mi nuyu si mag ñi, ñëw na.
Déedéet, man léegi léegi man xam nga kër gi ak sama kër moom dama koy jaabante, damay dem ñëw, maa ngi nii ci peñ mi.
Nijaay.
Maa ngi nii ci penc mi ànd ak mag ñi.
Ngóor dugul Réfane.
Wallaay Ngor garafule, Ngor ñëwagul.
Ngóor seen doo fi jóge seen ñëwul Réfane.
Ngor yow itam ñëwagul, bu ñëwoon kay may la Ngor ñëw na.
Hay hay.
Xaw ma lu mu la mënti wax waaye ak seegul.
Ca eh, ana Ngóor?
Ana Ngor?
Maajoor, ana Ngóor?
Ana Ngor jogay? Jogay.
Ana Ngóor?
Ana Ngor?
Fu Ngóor dugg?
Dama ko gis xëy jogay. Ñoo si bokk yam ne.
Duudu, Duudu, caa, Ngóor dugg Réfane.
Waaw. O bëri oo ko. Da nga war a wax ak nii nag. Takkal jabar, takkal jabar. Ngor newul Réfane.
Ngóor fu mu war a dugg?